Waaleykum salaam, Serigne Fall Babacar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di rafetlu ni ñu àndee ak ñun ci rajo Futurs Médias. Jukkib xabaaru suba si des koy door rek wàllu tàggat yaram, Afrobasket bi ñu doon amal fii ci Ndakaaru, jagleel ko jigéen ñi. Nigeria moo mujj gagné coupe bi. Démb la ci doon basketu ci final bi diggam ak Sénégal. Nigeria duma ko 60 ci 55, maanaam 6 poñ kon la ko ëppale. Li indi loolee lépp, ana fa lan moo tax kon gaynde Sénégal yu jigéen ñi ci wàllu basket ñàkk final boobee? Des ci teewlu leerali seen entraîneur di Cheikh Sarr ci micro Youssouf Bodian.
Dañuy njëkk a masawu xale yi parce que jox nañ lépp lu ñu am, gërëm public bi, waa Sénégal yëpp, ñëpp si jàpp. Métti woon na trop, mais fexe nañ ba egg si fu ñu war a egg. Mais nag ñun dañuy mbëbët liggéey pour gagner, mais je pense que xëy na waa Nigéria ñoo ko mérité, moo tax ñu am ko. Mais défaite bi dañ ko war a jàngat bu baax, ndaxte ñàkk nañ ay bal yoo xam ne war ñu ko ñàkk, 26 bal. Te ñu gën a métti mooy fi nga ñàkkee, mooy ci dernière minute, mooy money time, foofu war a ñàkk bal. Xale yi nga noonu yaakaar ñoo ñàkk bal yooyu. Yenn rebond yi nga xam ne dañ ko jot suñu kaw, ñu gën a am expérience ñu woon ci terrain bi, Nigéria nangu suñu kaw, loolu aussi dañ ko war a xoolaat. Am na lu muy bëgg a wax, waaye je pense ñun xale yi ñu dugal, xale yoo xam ne mën na leen yaakaar ëllëg, parce que war nañ jom quoi. Bon, man nag awma lu ma leen wax quoi, parce que équipe nationale moo demee nii, ay mag dañuy ñëw dem, ay xale des liggéeyaat. Donc man maa leen di gërëm bu baax. Xam naa ne bu leen bàyyee ñu am temps, dañuy gën a yokk yeneen xale yoo xam ne ñu ngi yeneen dëkk yi pour mën a am équipe bu baax, parce que Nigéria noonu la def. Nigéria balaa muy nekk champion, ay mag a fa nekkoon, mais après mu ne xale yi am ay 22 ans, léegi ñoo am ay 24 ans, 25 ans, ils jouent dans le haut niveau en Espagne, en France, aux États-Unis.
Wàllu aji Makka ak ren gi, ñi nga xamante ne jikkoon délégation bi moo leen yóbbu woon, ñii ñibbisi ñi njëkk mu di vol bu njëkk bi file kub diir dana yegg si fële ca aéroport bu Diass. Ni ñu ko xamee kon bàyyeekoo na ca Jidda démb ci guddi. Diwaanu Bignona, ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ñoo ngi yëglu, ndax nee nañu daal jigéen ñi nga xamante ne dañuy am jafe-jafe ci seen butitu njurukaay ma ngay bëgg a jéggi dayo. La koy sabab bokk na ci yu ñuy jëfandikoo ci seen biir, te loolee jaaduwul. Mooy kon li leen gën a sonal mooy indit yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy am ci seen col de l'utérus. Loolee tax kon ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, mu di technicien de la santé yi ci Bignona, di yëglu. Taskatu xabaar bi di Mame Ali Konté génn àdduna, na doon liggéey jamono ci groupe Sud Communication. Lu aju ci giiwub tas xibaar bi ci réewum Sénégal, ñàkk journaliste bu scientifique bu mënoon liggéeyam, xerañoon ci lool. Loole moo di gis-gisu Bacary Domingo Mané. Jombul des na ko dégg ci yeneen jotaayu xabaar. Beneenu taskatu xabaar bu ñu teg loxo di Adama Gaye, journaliste consultant. Kuréel gi nga xamante ne ji moo ëmb ay jege ñaale ma ki am di jàmmam, sàkku na ñooñu daal di koy bàyyi nu mu gën a gaawee. Am na pétition boo xam ne démb ci dibeer ji la ñu ko door kon ngir bëgg gaa ñi signé ko mu wër réew mi. Ñi ngi sàkku ci képp koo xamante ne daal libération Adama Gaye ñor na la, nga daal di signé lu ni mel. Bitim réew la ñu jëm, jeexalee fa jukkib xabaar yi. Réewum Tchad, njiit la décrété na kon état d'urgence ci réew ma ngir diirub 2 weer. Loole ci ñaari dëkk yu nekk ci moom la réew, ginnaaw yi jàppante yoo xamante ne ji amoon na fa ba lu mat 10 doomi aadama ak lu teg sax jotoon caa ñàkk seen bakkan, sëñ Fall.
Mouhamed Ndiaye ci tënkum xabaar yi, jaajëf.